Balaa ñuy wax ci réaction bi nga xam ne Khalifa Sall def na ko ci mbirum Barthélémy Dias, dañu bëgg a wax ci mbirum Doro Gueye, ndaxte xam ngeen ne Doro Gueye dañu ko arrêté fële ca France. Li tax ñu arrêté ko nag, moom Doro Gueye, xam ngeen ne justice bu Sénégal daf ko téye woon ci weer yee ñu génn. La waraloon justice téye ko, ndaxte moom Doro Gueye dafa amee loon xaalis benn waay, ca xaalis booba mu am ca lum ca nangu woon a fay. La ca des mu ne après da koy dugal gannaaw ba mu waxtaanee ak avocat wu ña nga xam ne ñoom la ameel xaalis bi. Bi loolu amee, justice bu Sénégal daal di koy may liberté provisoire, ba pare daal di koy tere mu génn Sénégal. Waaye Doro Gueye daal di def ay pexe ba génn réew mi gannaaw bi nga xamee ne génn na ca kaso ba. Ba mu génnee réew mi nag, justice daal di def mandat d'arrêt. Ba mu defee mandat d'arrêt Doro Gueye, ñii nee nañ mi ngi woon Italie, waaye ak lu mën a xew moom France lañu ko jàppee. La waral ñu jàpp ko nag, kenn ci soxnaam yi moo jëloon carte bancaire am dem ci benn magasin am lu mu fa doon jënd, daal di joxe carte bi ngir fay ci. Ba mu dugalee carte ba nag ngir fayeeku, xam nga tubaab yi moom mbirum carte bu fekkente ne dañ laa def mandat d'arrêt international, boo utiliser sa puce, sa carte ak yu ni mel, dañuy daal di xam exactement fan nga nekk. Loola moo waral ñu daal di xam Doro Gueye fan la nekk ci France, daal di dem daal di koy jàpp. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo xew ci mbirum Doro Gueye. Léegi ñu dellu si ci Khalifa Sall ak réaction bi nga xam ne amal na ko ci mbirum Barthélémy Dias. Ñu déglu Khalifa Sall lan la ci wax.
Li ma def problème rek mooy dañu proposé woon wala ñu digoon ñu un changement, une rupture systémique, mais dafa mel ni na woon fa woon la woon la rek. Et véritablement li tegu ci Barth dafa metti, mais dafa jaaduwul. Et ku nekk ci ñun war na ko dénoncer, ku nekk ci ñun war na doon Barthélémy Dias pour ñu taxaw nag bañ lii sotti.
Khalifa Sall, man dama jàpp ne courage politique am des na, te itam dama jàpp ne Khalifa Sall mooy ki sànq Barthélémy Dias. Lan moo tax ma wax ne dama jàpp ne Khalifa Sall courage politique am des na? En tout cas Khalifa Sall bii nga xam ne ñun moom la ñu xam, muy Khalifa Sall bi Macky Sall jëloon dugal ko ci kaso bi, gannaaw bi mu génn ci kaso bi di wéyal ay activité politique am. Khalifa Sall boobu ba mu tàmbalee di wéyal ay activité politique am ak léegi, ngir nga gis ko mu jël décision ci moment bi mu ko war a jëlee lu jafe la. Ndaxte boo ñëwee ci élection locale yi nga xam ne ci bañeeru Yeewu Askan Wi la demee woon, ba mu waree tànn ci diggante Soham Wardini ak Barthélémy Dias, presque def na un mois wala sax lu ëpp 2 mois ñu naan Khalifa Sall dana tànn tey, Khalifa Sall dana tànn suba, Khalifa dana wax tey, Khalifa dana wax suba. Khalifa ne pat, nanguwut a wax, nanguwul wax, nanguwul wax, ba ci dernier moment yi nga xam ne ay heure moo desoon ngir ñu tëj liste yi, dépôt liste yi, Khalifa Sall di door a wax. Nga xam ne kon booba dafa dem ba ñàkkatul pexe, ba ñàkk pexe di door a wax. Waaye ba mu waree jël décision, jëlu ko woon ca booba. Nga ñëw ci élection législative ya ca topp, bi nga xamee ne Barthélémy Dias jël na góor dugal ko ci fu mu ko warut a dugal, ñu wax leen ñoom waa Taxawu Sénégal wala boog waa Taxawu Dakar ne leen góor ngeen dugal, da ngeen di génne góor gi dugal jigéen. Khalifa Sall moom mooy kilifa Taxawu Dakar, Barthélémy Dias ab booyam la ci ni nga ko mën a waxee politiquement. Waaye Khalifa Sall au lieu mu jël responsabilité am ne génne leen kooku dugal kii, déedéet, Khalifa Sall lànk ne jël responsabilité am génn ki nga xamante ne dafa war a génn. Ba Ousmane Sonko dugg ci ba jox ultimatum Déthié Fall mi nga xam ne moo doon bind ne ko heure tel bu jotee Te joxuñu la jigéen, na nga génne kooku nga dugal jigéen. Jëlal sa responsabilité nga def loolu. Te pourtant Khalifa Sall mooy kilifa taxawu Dakar, waaye li Barthélémy Dias def te teguwul yoon, amul sañ-sañu teggi ko ci liñ gis. Ba keroog nga xamante ne liste ba xaw naa yàqu, ndaxte lan? Khalifa Sall lànk na, nee na du jël décision. Mën nga koo toppee noonu ba ci élection yi nga xamante ne moo mujj. Boo xoolee Barthélémy Dias ni mu ci taxawee ak Khalifa Sall ni mu ci taxawee, da ngay xam ne Khalifa Sall wanewul ne moom mooy kilifa. Léegi nag boo ñëwee ci li tax ma ne Khalifa Sall moo sànq Barthélémy Dias, boo xoolee Barthélémy Dias ni mu doon defee politique am ci dernier moment yi, ni mu doon attaqué Pastef, ni mu doon attaqué Ousmane Sonko, loola dalay won ne la ay attaque politique la yoo xamante si ne bis bu réplique amee mën naa métti ci moom. Te pourtant booba Khalifa Sall moo ngi koy gis, xam na ne attaque yi muy def réplique mën naa am, te réplique bu amee mën naa bañ a baax ci moom. Waaye Khalifa Sall yeeyul yàbbiwu, dafa toog di seetaan. Ba tey Barthélémy Dias dugg ci kàmb gi, muy door a génn di wax. Khalifa Sall saa yuy wax rek day fekk la mu waroon wax paase na, muy door a génn di wax. Saa yuy jël décision itam day fekk fa mu waroon a jëlee décision paase na, muy door a jël décision. Ci politique ba mu tàmbalee laa wax de, ci li ñu gis, li ñu fekkee, ndaxte ñun jamonoom yu njëkk yi fekke wuñ ko, waaye fekk nañu jamono yi ko Macky Sall dugalee ci kaso bi ba mu génn di wëyal politique am. Ci jamono boobu moom Khalifa Sall wanewu fi courage politique, ndaxte courage politique daf ci bokk décision taxaw nga war koo jël, même bu fekkente ne da nga koy jël itam ñu mere la, nga jël ko te xam ne lii mooy la bonne décision bi nga xam ne yow moom nga jàpp. Ndaxte ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko ba muy taxaw di choisir Barthélémy Dias di ko wax, Sénégal yëpp di ko dégg, am na ay àndandoom yu ci àndul woon, waaye gannaaw mooy kilifa itam am na loo xam ne moo ko moom te dañ ko war a jël ca ba muy leer, xam nan lañ ciy demee. Ndaxte décision boo koy yéexee jël da lay topp, jafe-jafe yi da lay topp. Ngir éviter jafe-jafe yi bañ laa topp nag, la gën mooy nga teel a jël décision bi. Bu ko defee ku ci nekk xam nan ngay taxawee ak mbir mi nan lañ cay demee. Waaye Khalifa moom day noppi ci li mu war a jël comme décision ba nga xamante si ne moment ba weesu na, muy door a jël décision. Mbirum Khalifa Barthélémy Dias mii kenn mësu cee dégg Khalifa mu yee ci yàbbi ba nga xam ne yow ay décision am na yoo xam ne daanaka génn na Barthélémy Dias mairie Dakar, ngay door a génn di wax aka naan duñu ko nangook nañ taxaw bañ. Loo leen di bañati, mbir ya weesu na. Barthélémy Dias yaakaaram ci recours yi la nekk. Bu recours bi demee ñu invalider ko, lan ngeen di bañ ak fan ngeen di bañ ak nan ngeen di bañee?